Asalaamaaleykum mbokk internet Pexxe TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen baalu àq na, di leen baal àq ci weer bu sell bii ñu nekk. Ñu ngi ñaan Yàlla rek lépp lu ñu ci jaamu, yal na ko suñu Borom defal ci barke Seydina Mohamed. Tey nag ma dugg ci dëkk bi wax ci actualité bi nga xamante ne mu nga xawee ci hôpital bu Louga, fi nga xamante ne mooy Astu Soxna mi nga xamante ne da doon accoucher, négligence sage-femme bi tax mu ñàkk bakkanam. Maa ànd ak sama caméraman bi xool askan bi ñoom yan jàngat lañ siy def. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Si loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Jàngatu médecin yi baaxuñu, parce que bu ñu baaxoon yéen ñi duñ ko def. Parce que dangay war a accoucher sax, ñu leen naan ba nga ko def dafa neex, ay ba nga koy def dafa neex, lu nekk ngay dégg. Waaw, defal nii, ubbi sa tànk yeeg lu nekk di ko ay dóor sax lañ la koy def. Ñoom dañuy négliger doomu aadama yi ba sa bakkan sax da ciy xaj. Li ma ciy wax daal mooy ñaaxaat médecin yi ñu dimbali ñu baax, parce que ñun jigéen lañ te dañoo toll ci wasin te dañoo sonn. Waaw, dañoo toll si ndaw goo xamante ne tey bu ñu demee ni bàyyi suñu njaboot, ñoom nan la ñuy def? Ah, nga war a accoucher, ñu teg la fitna yoo xam ne doo xam lan la. Si nga nekk ñu mel ni ñoom mosuñoo jur wala jigéen jur leen. Loolu daal laa ci am lu may wax.
Loolu nga am ci lu lay wax. Su ma déggee say kàddu, nee nga des fois dañ naan leen ay ba nga koy def da doon neex ak yëkkati sa tànk, dafa mel ne loolu dafa neexul ci xol wala?
Waaw, neexul ci xol, neexul ci xol, parce que dañuy xool comme ñun tey buñ ko doon jàngatee ni seen bopp du ñu teg loolu noonu. Parce que wasin rek dafa metti, ëmb rek dafa metti, waxuma la ak wasin. Ëmb rek dafa metti, waxuma la ak wasin. Waxuma la ak nag nit di wasin nga di ko dóor, lu nekk nga di ko def, ak naan ko ba ngay def dafa, da nga koy def dafa neex lu nekk. Soo bañee ñu bàyyi la foofu. Ah, loolu rek dafa metti, noonu la ñuy def ba lor sa doom, waruñu lor la. Ñun nag dañoo sonn ba ñemeetuñu sax ëmb, ëmb sax ñemeetuñu ko. Kooku nag dañ ko ñaanal Yàlla.
Parce que dafa mel ni boo ko déggee sax, ñi nga xam ne jaaraguñ ci jur wala ñi nga xam ne dañoo nekk en état dañuy ragal sax.
Dañuy ragal, dañuy tiit, si dañuy ragal, parce que da ngay xalaat ne yow tey lii bu ma ci yaaree sama bakkan xacc. Waaw, te kenn ñaanu Yàlla ëmb ba sonn, wasin dab la nga ñàkk sa bakkan, kenn ñaanu ko Yàlla ci loo xamante ne seen coobare lay nekk, ñoom ñoo koy tay. Waaw, dañoo mel ni comme genre daal ay muus ñooy wasin wala ay xaj. Ñun jigéen ñemetuñu sax ëmb bay wasin. Waaw, wasalaam, loolu laa am ci wax.
Ñemeetoo leen ëmb bay wasin. Sa kàddu gu mujj ak lan ngay lancé?
Li may lancé rek mooy ñu dimbali ñu ngir Yàlla te Yàlla tax. Macky Sall wax ci ba ku xamante ne mënuñoo rewle si normal mu bàyyi, parce que dañuy xool ne jigéen moo jur góor, moo jur jigéen, moo jur lépp. Suñu mënta may daal accouchement normal, waaw, ñu xoolal ñu daal yeneen médecin, sinon daal ñun daal ragal nañ. Waaw, ragal nañ sax ëmb ak wasin fi ne nii. Ñu ñaan nag ñuy dimbale ngir Yàlla te Yàlla tax, dañu jàppale te xam ne méttitu wasin ñëpp la métti, neexul ci kenn, neexul ci kenn, méttitu wasin si ñëpp la métti. Nañ ñu dimbale rek te Yàlla tax ñuy rewle normal.
Jigéen moom, wax dëgg Yàlla, bu tolloo ci yenn état yi moom, loo mën ci defal ko ci luy tax mu mucc rek moom nga defal ko ko daal moo gën. Waaw, mais
Lu tax mu mucc? Jigéen ñi nee neen boo seetloo sax ñu ci bari nee nañ ñoom dañoo ragal sax ëmb, léegi dañoo ragal sax wasin, ñi ëmb sax ragal dañu wasin.
Waaw, léegi presque ku ci am ñaar doom, ñetti doom, da ngay def planning, parce que da nga naan sama santé mayatuma ko, mayatuma ma am doom. Man loolu dama ci gis ay cas yu bëri, ñu bëri dama leen di gis fi ñu toll nii nangatuñoo am doom, parce que lu demee nii rek moo tax nangatuñoo am doom. Waaw, parce que wér gi yaram gi bareetul léegi, ba pare te faj mi tamit demeetul noonu léegi. Waaw, ni nga war a fajoo dëgg-dëgg doo ko fajoo. Waaw, loolu mooy problème bi.
Parce que ñu ci bari nee neen poste de santé ak maternité yi sax lu nekk lañ lay wax, ay ubbil sa tànk yeeg lu nekk.
Waaw, man sama soxna yàggul dara, même pas ci même pas 6 mois rek maa ngi ko doon yóbbu muy accoucher, mais lu ne daj naa ko ci hôpital bi, lu ne daj naa ko, mais damay muñ rek, xam ne man maa fi andi sama soxna te damaa bëgg mu muñ, mu mucc. Waaw, mais lu ne dégg naa ko, façon ñàkk teggin bu ne dégg naa ko, mais nag nooy def? Waaw, xëy na nag ñëpp bokkuñu yem, mais nag daal war nañoo seetaat daal, wax dëgg Yàlla, seen toogaan daal, waaw.
Ban message ngay lancé?
Ah, xanaa ñu xoolaat bu baax ñi ñuy teg ci santé bi, parce que santé moom vraiment ku laabir, ku yaru, ku baax moo fa war a nekk, ku am yërmande moo fa war a nekk. Waaw, parce que boo melee nen ni moom, wax dëgg Yàlla, waroo nekk ci santé. Waaw, santé moom wax dëgg Yàlla ku baax, ku xolam set daal moo fa war a mën a nekk daal. Waaw, loolu la.
Ku xolam set moo fa war a nekk. Maa ngi lay jaajëf.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf.
Maman, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay bu baax.
Si loo nekk?
Ñu ngi sant Yàlla.
Yaa ngi si jàmm? Naka koor gi?
Ñu ngi ci kawam.
Astu Soxna mi doon accoucher sa Louga, négligence sage-femme yi tax mu ñàkk bakkanam, yow ban jàngat nga siy def?
Waa, ñaanal ko rek, li mu waroon dund fii mu mottalee ko foofu ak doomam, jëkkëram am xolu muñ. Vraiment ñu ngi koy ñaanal, waaye metti na daal, metti na foo ko natt. Léegi daal nu sage-femme yi gën a def seen ngóora, xam ne luñ def rek soobe Yàlla, Yàlla lañ ko defal daal, moo gën a am solo, ndaxte doomu aadama nekk ci jafe-jafe nga dimbali ko, loolu dafa am solo, dafa am solo trop.
Ku ko mën daal, ku ko soxol may bu yeboo nga def ko bu soobee Yàlla. Ndogal moom bu naree ñëw moom mënoo si dara, mënoo ci dara, loolu la Yàlla dogal, foofu la ko Yàlla waroon nattee. Waaye daal sage-femme yi maa leen di dolli ñu gën a góorgóorlu, luñ def rek dolliwaat ko bu baax a baax a baax.
Message bi, ban message ngay lancé?
Waa, ñaanal leen yéen borom télé bi ngeen yàgg fi lool te yàgg di taxawu, ndax yéen it kenn gënu leen, kenn gënu leen a baax. Waaye sage-femme yi nañ gën a góorgóorlu nag, jigéen ñi mooy suñu yaay, mooy suñu lépp, wax dëgg Yàlla. Jigéen moo tax réew mi toll fii. Vraiment ñu leen di góorgóorlu sage-femme te xam ne Yàlla da leen a teg nattu ñu ci was ko àq daal.
Li xew Louga ñaawlu nañ ko trop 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 trop, parce que yaakaar naa ne ak jigéen ni ko Yàlla suturaalee ak ni ko Yàlla teralee, bis buy dem bay accoucher war nga am beneen taxawaay bu dul di taxawoo beneen comportement quoi. Parce que yaakaar naa ne accouchement nu mu méttee, nga ëmb 9 mois, xam nga, ñëw ci hôpital ñu war la réewle, taxaw la, di la bundu xataal, di la dingat naan ay ba nga koy def dafa neexoon ak lii wëg lii wëg. Yaakaar naa ne loolu war na mën a ñàkk. Ñiy def loolu sax pour man du ñu jigéen quoi. Parce que.
Mel ni ñoom jigéen nekkul seen yaay.
Non non, du ñu jigéen sax ci jëm boppam, parce que yaakaar naa ne ñoom ñi nga xamante ne ñooy rewle am nañ jëkkër te am nañ doom, je crois. Bon, kon yaakaar naa ne booy taxaw sa moroomu jigéen war nga mën a am beneen taxawaay ak beneen yërmande, jàpp ne bu doon man la quoi, xalaat sa bopp tuuti quoi ci bi ngay accoucher quoi. Mais li xew nag, c'est malheureusement femme bi gaañu na, ñi koy jaale ay mbokkam. Bon, di ko ñaawlu nag ba fu ñaawlu yem quoi. Te en plus état bi, bon, pour man rôle bi mu ci joué nii daf ko joué nii pour semblant rek, parce que lii yàgg na xew ci hôpital yi.
Lan moo tax nga ne pour semblant la?
Non, pour semblant la, parce que lii yàgg na xew ci hôpital yi. Boo remarqué 2 ans ci ginnaaw xeet yu mel nii amoon na fi. Am na bébé bu ñàkkoon bakkanam biir Dakar, ay bébé yu lakkoon fële ca Linguère je crois. Bon, fii ci hôpital Pikine am na benn xale bu jigéen bu fi ñàkkoon bakkanam, te directeur boobu lañ jëlaat, directeur Pikine boobu lañ jëlaat, yaakaar naa ni fal ko directeur hôpital Louga bi. C'est anormal ça, comprendre nga? Bon, yaakaar naa ne état bi soo déggee mën a joué na si rôle bu am bu xaw a négatif. Hôpital boobu war nañ fa def ay équipements médicaux, xaw a dimbali sage-femme yi tuuti quoi, mais defuñu ko. Bon, c'est malheureusement pour l'état, wàccee nañ directeur bi, des sanctions dina tegu ci kaw ñi nga xamante ne sage-femme yi. Bon, yaakaar naa ne loolu doyul, loolu doyul quoi. Li ñu war a njëkk a def mooy hôpital bi xool matériel yi fa manqué pour ay accouchement, service urgence bi, yooyu yëpp ñu jëm ko, donte lépp mënta mat, mais le nécessaire ñu def ko ci hôpital bi, ba yaakaar naa jigéen bu ëmbate buy ñëw di matu ci biir hôpital bi du ànd ak coono te dina am doom ci jàmm ak salaam quoi.
Loolu mooy sa wax. Ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ay sage-femme lañ, te yow boo opté métier bi ne yow lii nga bëgg a doon, defe naa ne nit bu feebaree wala nit koo xamante ne day wasin war nga koo taxawu, ñooñu ban message nga leen di ñaax?
Non, sage-femme yi, message yu ma leen di lancé mooy ñu gën a am yërmande si seen moroomu jigéen, parce que yaakaar naa ne jigéen ni ko Yàlla suturaalee, jigéen ni ko Yàlla terelee, surtout ñoom ñuy jigéen jàng li ñuy jàng, taxaw waat li ñu waat ci kanamu askan wi, yaakaar naa ne war nañ am benn yërmande si seen moroomu jigéen quoi. Parce que soxna si du ma la nëbbu quoi, vraiment ëmb dafa metti quoi, comprendre nga? Wasin tamit dafa metti quoi. Sa bakkanang ci xottu gerte, benn tànk bee ngi àdduna, benn bee ngi àllaaxira quoi. Vraiment suñu mbokku jigéen ñi suñuy yaay lañ, suñuy sœur lañ, suñuy lépp lañ, war nañ leen mën a taxaw taxaw bu mucc ayib, taxaw leen taxaw bu baax quoi. Li may gën a métti rek mooy directeur bi ñu wàccee, mais man mënuma comprendre yow nga jël beneen directeur boo xamante ne la même chose la defoon daaw, Nga jël ko falaat ko hôpitalu Louga quoi. Man moom, bon, sama xalaat, bon, munul kii foofu quoi.
Yow daal, directeur boobu moom, sa xel dalu ci moom?
Non, pas sama xel dalu ci moom. Dafa defoon lu mel noonu, lu mel noonu la defoon quoi. Xam nga, bañ ko ba ñu wàccee ko fi mu nekkoon, mooy hôpital Pikine bii, xam nga, ñu jëlaat ko falaat ko hôpitalu Louga bi. Bëri na fi wàccee directeur yi nii, soxna si sàmmlaa niir ci état. Li ma la wax sànq rek, dañ lay wàccee ba pare far la ambassadeur wala ñu far la leneen quoi. Des sanctions dafa war a tegu. Bu jaree sax ñu raje la, ñu raje la pour ëllëg keneen koo xamante ne dégg na diw raje nañ ko, du def lu mel noonu. Comprendre nga? Bon, di leen sant, di leen gërëm nag waa Pexxe TV. Waaw, di leen ñaanal jàmm ci weeru koor wi.
Merci beaucoup, maa ngi lay jaajëfal, sëñ bi.
Jërëjëf soxna si.
Mbokk internet yi, lii leen leen indiloon ci actualité bi nga xamante ne neexul kenn. Koo tàllal sa micro rek mi ngi koy métti lu Astu Soxna moomu doon accouché ca Louga te négligence sage-femme yi tax mu ñàkk bakkanam. Askan wi nee na neexuñu kenn. Ñu ngi ñaan état bu Sénégal rek mu gën see def taxawaay. Jigéen ñi nee nañ sonn nañ, instant bi dañuy sax ragal a ëmb wala ñuy ragal a jur. Kon nag ñëpp ñu ngi koy ñaawlu. Ñu ngi ñaanal rek soxna Astu moom, yal na ko Yàlla xare àjjana te yërëm ko. Lépp lu mu doon séntu ci àdduna rek, yal na ko am ci àllaaxira. Di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.